Ñàkk de maara day taali fan xanaa si mairie bu Dakar. Ubbil Point Actu ne élection du maire de Dakar, Sonko, Khalifa, Barth et la guerre de trois. La ilaha illallah. Maire ba day danañ ko élire de lundi 25 août, maa la ko wax. Mamadou Makhtar ak Abbas Fall, dama ne ñooña day dañ leen a rusloo de sa seeni poste premier adjoint. Waaw, Ngoné Mbengue mi moom it jeexal na foofa de, intérimaire ba, maa la ko wax. Khalifa ak Barth bu ñu yoboo ñu booloo de, booloo rek def benn candidat. Ah waaw, lu ko may rek waa Pastef dinañ jël mbir ma. Ah déedéet kay. Boo demee si Taxawu, quatre noms ñoo ngi circulé: Cheikh Gueye, Babacar Mbengue, Seydina Issa Laye Samb ak Madiop Diop. Eh waay Samba. Ubbil Les ko yéene kaa ne rebondissement dans l'affaire de la mairie de Dakar, Cour suprême day yàq na yëf ya de, maara day taale. Nga ni waaw, la Cour suprême perturbe les plans du pouvoir. Eh waay Samba. Recours Barthélémy Dias, dama ne mbir ma day danañ ko examiner de 18 septembre, maa la ko wax. Sa jamono joojee, élection nouveau maire 25 août lañ koy amal de. Déedéet kay. El Amath Thiam, juriste, si yéene kaay bi ne si la cour tranche en faveur de Dias, il sera remis dans ses droits de maire. Loolooy dëgg de. Juriste bi jàpp ne Barthélémy Dias dañ koo tooñ de, dañ koo tooñ de. Ah waaw. Bamba Fall si yéene kaay bi ne à part Ngoné Mbengue, je ne me rangerai derrière personne. Eh waay Bamba, bu la neexee. Sud Quotidien ne Assemblée nationale, ouverture de la première session extraordinaire de 2025, ñeenti loi ñoo nga sa table Assemblée nationale de. Kan xanaa Malick Ndiaye. Ah waaw. Ubbil Le Soleil yéene kaay ne transparence ak xeex wàllum guerre di lutte contre la corruption, ñeenti projet de loi ñoo nga sa table Assemblée nationale de. Ci Yàlla doy na waar. Ubbil sursaane Assemblée nationale googe ak première session extraordinaire, ñeenti projet de loi ñoo nekk sa menu ba de. Déedéet kay. Opposition ba day moo ngay wax ay ñëgg-ñëggu xalam de. Sa jamono jooje, majorité ba jàpp nañ ne mbir mi rassuré na de. Ah waaw. Yéen a kaay Daouda Thiam ji ne après avoir rendu visite au chroniqueur Abdou Nguer et Badara Gadiaga, Pape Djibril Fall yekk na lu mel ne xame gouvernement Sonko bi de, maara day taale ak ñam àndal. Waaw, Pape Djibril Fall mi jàpp ne ñii dañ leen a tooñ de. Kan xanaa Badara ak Abdou Nguer. Ah waaw. Pape Djibril Fall ne après nos échanges sur leur situation respective en milieu carcéral, ils traversent avec beaucoup de dignité. Barki Rasulilaay, je leur ai réaffirmé tout mon soutien. Pape Djibril Fall mooy wax day, du samay kàddu. Abdou Nguer ak Badara Gadiaga day lañ leen jàppee. Mbir mi tay na xel de, tay na xel de, maara day taal. Ubbil Yor Yor yéene kaay ne inondation au Sénégal di mbënd mi, 766 milliards dépensés par Macky Sall. La ilaha illallah. Mbir mi bëri na de, bëri na de lool lool lool. Te gis nga mbir ma day la muy bëri bëri, mbënd maa ngi fii ba tey de. Ah, fléau persistante. Eh waay Samba, mbir mi daa bañ a dem de, maara day ta. Demal ma Ndakaaru, Touba, Tambacounda ak d'autres villes, ba tey ñoo ngi xuus sa ndox ma de. Ci Yàlla doy na waar. La doy waar kay, Walf Quotidien ne vallée du fleuve Sénégal, facture ya day mbir mi salte na de lool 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 si inondation ya. Waaw, ay dégâts yoo xam ne mën nañ koo xayma si 600 milliards. La ilaha illallah. Boo moytuwul ndox ma danañ ko bàyyi de, maara day taali. Épée de Damoclès à Saint-Louis d'ici 2100, boo moytuwul dana am de. Déedéet kay. Dama ne askan woo xam ne day danañ jóge seeni dëkkuwaay de. Ah waaw, gis nga ñooñee lu ko may rek xiif dana leen rey, maara day taali. Ubbil Enquête yéene kay ne sa jamono joojee, dépense des institutions, casse-casse budgétaire, gouvernement ba day supprimé na de volontairement données clé rapport trimestriel, maara day taali. Dama ne mbir ma day am na luñ siy nëbb de, am na luñ siy nëbb de. Déedéet kay. Sa jamono joojee, opposition ba ñoo ngay dénoncé de manœuvre inquiétante. Waaw, une absence de soutien du Sénégal de la part de ses partenaires traditionnels notés, moom lañ gis sa yëf ya de, maara day taali. Laas ne crise de la dette, société civile ñoo ngay réclamer ab audit de si askan wi, maa la ko wax. Sa jamono joojee, exécution budgétaire 2025, waa FMI ñëw nañ Ndakaaru de. Kañ xanaa tey. Le Quotidien yéene kaay ni ko may gëli, may gëli, visite des FMI à Dakar, les points d'une mission, dañuy saytu de ñoom FMI. Waaw, audit du cabinet Forvis Mazars. Dama ne subvention énergie au cœur des essences, mbir ma danañ ko waxtaane de. Très bien. Les contours d'un éventuel accord après un an de dégel, visite ba dina durer une semaine, nee ma benn ay bis. Ah waaw. Ubbil L'évidence yéene kay ne caat day yëngal na dëkk bi de. Kan xanaa caat bu yaana maar. Scandale ASER, Waly Diouf Bodiang, Fadilou Keita, Maïmouna Dièye, Birame Souleye Diop, El Malick Ndiaye. Caat day bàyyiwul dara de, bàyyiwul dara de, déedéet, fépp la laal. Ubbil Tribune yéene kay ne nay leer sur la création d'un autre OFNAC. Luy loolu? Dama ne coowal ASER ak ONAS, loola day dañ koo war a leeral de, dañ koo war a leeral de, loolooy dëgg. Les affaires ASER et ONAS Sont une entrée consistante sur la table de l'OFNAC. Mbir ma dañ koo war a leeral de, loolooy dëgg. Omerta di laata talaaku ndaandaat noos scandale yam si banqaas yooya day war nañ koo leeral de, war nañ koo leeral de, te muy dëgg. Sa jamono joojee, Farba Ngom démenti na toute proposition financière à maître Ciré Clédor Ly. Nga ni waaw, fu laa jaay taxaate lu ko may rek ma ñem jeexal ko, barke Rasulilaay. Sa jamono joojee, collectif des avocats bu leen Jóob bind nañ bâtonnier ba de. Ah waaw, ubbil Rewmi Quotidien ne roppalaan Paris Dakar di Air France, agression ba sa am day mbir mi comme film, comme film maara day taali. Le film d'une agression en plein vol. Eh waay Samba, waaja day en plein vol daa xoj chef de cabinet ba de, maara day taale. Nga ni déedéet kay, waa joojee probablement am na lu nekk sa bopp ba de. Déedéet kay, trouble mentaux maa la ko wax. Yéene kay bi ne vol de bétail, 310 animaux retrouvés sur 761 disparus. La ilaha illallah. Waaye sàcc gi war nañ see wax de, looloy dëgg. Lañ war a wax kay mooy Sénébar si. Ah waaw, ubbil Libération. Yéene kay ne drame moo am de sa hangar bu port. Waaw, Aliya Camara mi daaray Sadibou Gassama de. Déedéet kay, lu tax xanaa kuus nga ni maare day taal. Yéene kay bi ne recrudescence des cas de noyade, muy ñuy lab si géej gi, 56 morts enregistrés. La ilaha illallah. Déedéet kay, te gis nga lim ba day weeru juillet la de ak août. Waaw, dem naa sa basket ba. Rewmi Quotidien Sport ne Afro Basket 2025, Sénégal day gagné nañ Soudan du Sud. Ah waaw, très bien. Gaynde yooyee dem nañ quart de finale de. Ku ñuy tasel? Tribune Sport ne ko may mayegali, ce sera Nigéria Sénégal de. Maare day taale. Nga ni moom la ñuy dajal de. Déedéet kay, Nigéria la ñuy dajal de. Hé, problème yaa ngay commencé nag. Nga ni ñooñu dañoo xarañ de. Ah, gëm Yàlla rek te ñafe. Ah, yal na leen Yàlla may ndam, amin.